Ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen ko, ñu ngi noonu fii ci Touba Mbacké, dëkkub sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi. Mbokk yi, gis ngeen jullit Yàlla yi ni ñu ñëwee, fu ne la nit jóge ci àddina ñëw fii ci woote bi nga xamante ni moom la suñu maam borom Touba Xaadimu Rasuul woote woon. Taalibe Seydi Hadj Malick bi ñëw na fii ci dëkku mbokkam mi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, gis ngeen mbooloo mi ni ñu ñëwee ci woote bu rëy boobu nga xamante ni moom la suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul woote woon. Ni ñuy def nag mooy da ngeen ñuy topp ñu dem dugg fi nga xamante ni mooy ci waa Hizbut Tarqiyyah yi, ñu waxtaan ak ñoom lan moo waral organisation Hizbut Tarqiyyah ak ban taxawaay la am li nga xamante ni mooy ci màggal gi. Na ngeen ñu topp ñu dem ci Hizbut Tarqiyyah. Maa ngi nii taalibe Seydi Hadj Malick bi, maa ngi fii ci Hizbut Tarqiyyah yi. Ni ma leen doon waxee rek commencement li nga xamante ni mooy waxtaan bi, ñoo ngi dem seeti jëwriñ yi nag, waxtaan ak ñoom ci wàllu Hizbut Tarqiyyah naka lay doxee, waxtaan ak ñoom lu nga xamante ni moo jublu ci wàllu kaamil bi. Dinañ waxtaan ak ki nga xamante ni mooy wax ci wàllu xasida yi, waxtaan ak ki nga xamante ni mooy jublu ci wàllu kaamil bi. Tabarakallahu, mbokk yi, gis ngeen sama mbokk yi ni ñu sañsee, ni mu rafetee, bàyyilaat yi ni mu rafetee, tabarakallahu, noonu la ànd ak yar, noonu la àndee ki teggin. Kon mbokk yi, ñu ànd dem seeti li nga xamante ni mooy waxtaan wi, waxtaan ak ñi nga xamante ni waaye Hizbut Tarqiyyah. Jërë ngeen jëf. Jëf mbokk yi, maa ngi fii ci bërëb bi nga xamante ni fi la waa Hizbut Tarqiyyah yi nekk. Ma toog nag ak jëwriñ ju baax joo xamante ni moom lañ bëgg a waxtaanal, mu wax ñu lan moo jëm ci wàllu Hizbut Tarqiyyah. Sëriñ, dañu bëggoon rek nga wax ñu maanaam Hizbut Tarqiyyah taxawaayam ci màggal gi naka lay demee.
Waaw, di leen nuyu baax, di leen ziar bu baax. Hizbut Tarqiyyah moom mbooloo la boo xamante ni taxawaayam ci màggal weesuwul ndigal li nga xam moom la leen sëriñ bi jox ci jàng alquran moo jiitu, ak jàng xasaayit, ak berde, ak taxawu gan yi ba nga xam ne ku fi ñëw taxi ci ñun bañ a tumuranke, kem ni ko Sëriñ Tuubaa diglee rek. Li si jiitu nag mooy ci biir safar, weer nga xam mooy weer safar bi mu tàmbalee benn fan ba muy am 15 fan, saxaloon nañ fi njàng alxuraan fii nii. Xam ne bu ñu xoolee lépp daanaka jàng lay toll si 2000 kaam yu teg 500, ànd koog mboolem daara alxuraan yi xam ñoo ne ci biir Touba ci njiital sëñ Xaabaan Mbàkke. Waaye tam jàng xasida yaa ngi koy dégg nii, mu doon loo xam ne moo ñoo ànd boobu ba tey, ñu nar ko wéyal ba suba, ak lépp loo xam te dafa jëm ci wàllu togg ak bernde daal dëppoog màggal gi.
Kuréel yi moom du arrêté, dafa mel ni bis bu nekk ñu wàcc rek sa morom yéeg.
Waaw, incha Allah noonu lay demee. Li ko dalee tey suba daal ba suba ci ba ginnaaw suba moom, kuréel bu wàcc rek, comme ni nga ko waxee, sa morom yéeg, ñu koy awante noonu, dëkk bu jël rek sa morom jël, noonu daal lañ koy doxalee, incha Allah rabbi.
Ma fay gis ñaari groupe, ñii di jàng alquran, ñii di jàng xasida yi.
Waaw, mbaar mi moom loolu moo ko tax a jóg spécialement, jàng xasaayit wala alquran wala toog déglu, ñett yooyu daal moom moo fi nekk. Xam ñee féete la ngay gis ñoom jàng alxuraan rek moo leen tax mooy fi indi, ñi sees nag di jàng xasaay, jàng bu yëkkati daal. Teewul nag am na ñoo xam ne dañoo déglu si, ñoom tam ci lañ bokk. Bu ko defee ñoom ñu bàyyi leen ñu déglu, ànd ak dal, ànd ak circonspection daal.
Mais Hizbut Tarqiyyah nit mën na cee bokk te du sol yére yi, comme xeeti yére yi ñu miin ci ñoom ñu koy sol?
Waaw, loolu nag moom du ci mën a ñàkk. Waaw, du ci mën a ñàkk. Mi ngi mel ni nga ne.
Charte la ci.
Waaw, mi ngi mel ni nga ne ndax mën ngaa doon GMI, ndax mën ngaa police de sol tenue. Waaw, defe naa ne am na sax gaa, waaye Hizbut Tarqiyyah moom daf bokk charte yi nga sol baylaat bi, vraiment day wane ni lii ci nga bokk. Te baylaat bi nag vraiment lu ci am solo la, lu ci am solo la.
Ndeysaan, tey jii nag mbokk yi, gis ngeen ko, ñu ñëw fii nga xamante ni bu ngeen déggee loolu may waxtaane, ngeen dégg xasida yi noonu muy yuuxoo, ngeen dégg alquran ji ni ñu koy jàngee, ngeen xam ni ñoo ngi fii ci ëtt bi nga xamante ni fii la Hizbut Tarqiyyah yi nekk, tabarakallahu. Waaye ñu mel ni lu jëm ci wàllu murit dañ koo booleeg bernde, te bu ne bernde Hizbut Tarqiyyah kenn mu gënu leen ci, kenn mënu leen ci. Naka ngeen mën a boole jàng alquran yi, bernde yi ak jàng xasida yi? Loolu naka ngeen ko mën a boolee ci màggal?
Waaw, xam nga màggal dañ koy waaj at maam bu màggal yëpp jeexee ginnaaw suba ñu waajal bu déwén. Xam ci lañuy tàmbale, kenn ku ci nekk membre am lu muy participer, participation booy def ndànk-ndànk rek ba nga xam day ñëw ba màggal mu doon lu am solo. Bu ko defee nag mu am ñoo xam ñoom ñoo féetewoo togg, ñoo féetewoo, ñii féetewoo togg, ñii féetewoo yor yu sedd yi, ñii féetewoo yor café gi, ñii féetewoo yor leneen. Ñun nag ñoo ne ci xasida yi. Noonu lañ ko diviser daal, def ko ay secteur, maanaam secteur bu ci nekk rek ak la mu war a liggéey. Am ñoo xam ñoo war taxaw gan yi, bu leen jox lekk gu baax, naan gu baax, leen dalal ak yooyu. Noonu daal lañ ko séddalee, mu doon ay secteurs yu bare bare bare, ku nekk ak sa liggéey, ku ne tam sa liggéey ci nga yem. Organisation ba mooy dimbale.
Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf, di la sant.
Man taalibe Seydi Hadji Laa jóge Tiwaawan ñëw fii ci mbokkam mi, tabaarakallaahu, ñëw ngir def couvrir liggéey bu rëy bi nga xam moom la suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba liggéey fii, tabaarakallaahu, ngir wane ni Tiwaawan ak Touba benn la.
Wallaay ndeysaan, day benn rek. Cheikh Sidi Muxtaar ndeysaan, yal na ko Yàlla defal tawfeex, da ko mës si wax naam ñaanatuma Yàlla dégg kuy wax ci murit lu tijaan wax ci murit lu ñaaw, wala murit bu wax tijaan lu ñaaw, ndax dañuy benn. Ñun ñëpp ñoo bokk jublu penku, ñoo bokk yaakaar ma Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, ñoo bokk alxuraan bi ñuy jàng, ñoo bokk lépp. Ñaari ñu baax ñoo tam bokki deret. Kon nay rafet rek, nay rafet rek.
Maa ngi lay sant bu baax la gërëm sëriñ bi. Tur bi naka la?
Momar Diop.
Sëñ Momar Diop. Jërëjëf sëriñ.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Jërë ngeen jëf mbokk yi, suñu paree ci sëriñ bi ñu doon waxtaanal, ki ñuy waxtaan ak lépp lu jëm ci wàllu alquran fii ci daayira Hizbut Tarqiyyah bi, moom moo ko yore. Sëriñ bi, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Xaadim Gueye.
Sëriñ Xaadim, man taalibe Seydi Hadji Malick bi, Tiwaawan laa jógee ñëw fii ci kër mbokkam mi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Bi ma waxtaanee ba pare, ñu wax ma ne mi lépp lu aju ci wàllu alquran yow yaa ko jiite. Mu bëggoon xam rek kañ ngeen tàmbale alquran bi ak ñaata kaamil ngeen fi jàng.
Waaw sëriñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax, di nuyu mboolem mbokk yi ci seen télé bi, di leen ndokkeel tamit ci ni nga ko waxee rek, nga xam ne islam ji moom lépp benn la.
Wallaahi.
Innamal mu'minuuna ixwatun. Sëriñ Tuubaa dañu waxoon ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah, mooy képp kuy wax laa ilaha illa allah rek seen mbokk la. Alxuraan gi nag, ni nga ko waxee, fii ñu nekk moom dañuy fi jàng mooy alxuraan ak diiwaan. Diiwaan tam mooy xasida yi rek, waaye dañ ko jàng ci lu nekk njàngam yëkkati, maanaam njàngam durus lay nekk. Mooy dañuy toog di ko durus, nga xam ne lu toll ci 6 diiwaan yoo xam ne bi ci gën a néew toll na ci 500 pages, moom lañ fiy jàng ak alxuraan. Alxuraan gi nag moom bi ñu ko tàmbalee mooy ci weer wi teroo rek lañ ko commencé woon, weer safar bi ba mu teroo lañ tàmbale woon. Bis bu nekk suba ngoon am na daara fi daan teew ci njiital Rawdu Rayaahin bi nga xam ne suñu xabaar moom suñu Maam Fatou Mbacke moo ko jiite, moo ko daan taxawu. Waaye nag diirum 2 fan yi moom day gën a feddaliku, nga xam ne alxuraan ji moom bu ñu xasee tàmbali ci suba wala buñ julee suba lañ commencé woon ba keroog ñuy màgg muy 19 safar, incha allah dañ koy wéyale. Wenn waxtu wax na bu waxtu julli daal julli dañuy arrêté di ko jàng, waaye saa su nekk dañ continué di ko jàng ba incha allah màggal gi jeex ñu soog ko xam.
Ndax mën nañoo xam ñaata kaamil lañ fi jàng gum ba ngeen commencé ak léegi?
Waaw, bi ñu commencé ci weer safar ba léegi moom li ñu fi jàng de 2000 kaamil tegal na moom, mu 2000 kaamil teg ba weer safar tegal, yaakaar su ma juum 2000 kaamil. Ñu ngi jégalu baax, xam naa ñu xool lim bi.
Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, ñu ngi noonu di wër kaamil bu nu jàng rek dañ koy bind. Mu ngi noonu, Serigne Khadim di ñu xoolal ñaata kaamil lañu fi jàng ba safar bi teroo ak léegi. Serigne Khadim a ngi noonu di wër li nga xamante ni mooy kaye yi pour wax nu ñaata kaamil nga xamante ni moom lañu jàng fii ci Hizbut Tarqiyyah yi, tabarakallahu. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee, fii ci ëttu sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba, taalibe Seydi Hadji Malick bi moo fi ñëw, xam ni ëttam la tàbbi si, tabarakallahu. Dégg nga ni mu ko waxee, xasida boobu nga xamante ni moom la wax suñu maam Ahmadou Bamba bind ko ci diggante turux yi, tabarakallahu. Bi may ñëw noonu laa ko defee, dem ba ci ëttu Seydi Hadji Malick ba ma tàggoo, xamal ko ni ko ci sa mbokk mi laa ñëw. Waaw.
Maa ci gàttal bi nga ko xoolee 2333 yi moom tegoon na.
2300.
Waaw, mooy li ñu jàppagun daal nii nii. Waaye nag incha allah fii ni nga ko waxee rek, fii maa ngi jeexam dañuy wéyal di jàng incha allah. Waaw, fii yaakaar naa
dañuy jàng rek ba fu mu yem rek ñu yemale ko.
Waaw, maanaam dañuy jàng daal ba 19 safara bu ñu xëyee moom fa la ñuy xat mu kaamil yi incha allah. Nga xam ne ko daal moom fii ak talaata dañu mën a xam ñaata kaamil jàng dëgg-dëgg. Waaye fi ñu tollagun daal moom ñu tollagun ci 2300 yi teg moom ci lañ tollagun jamono ñu toll moom.
Sëriñ Xaadim, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, di ñaan Yàlla kaamil bu ñu fi jàng Yàlla na ko Yàlla def ay xéewal sotti ko ci réew mi ci barke yonent bi. Maa ngi lay sant bu baax di la kontaan naa trop ci teewaay bi. Jërëjëf sëriñ.
Sant nañ baax a baax, sant sa mboolem ñi seetaan télé bi ak ñaan suñu borom yàgg ñu ko fekkeloo luñ fi def nag suñu borom nangu ko ci barke sëriñ bi.
Jërëjëf sëriñ Xaadim, jërë ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Loolu moo doon li nga xamante ni moom lañ leen indiloon fii ci Hizbut Tarqiyyah yi. Dégg ngeen waxtaan wi noonu mu amee solo, tabarakallahu. Yéen a ngi dégg durus yooyu ñuy durus, ngeen dégg alquran ji ni ko nit ñi di jàngee fii nga xamante ni mooy ci sunu mbokk Hizbut Tarqiyyah yi. Waaye di wax ni tabarakallahu sama mbokk Mbay Njaay bu Tiwaawan moo ma fi invité woon, tabarakallahu, taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul boobu nga xamante ni ku bëgg Seydi Hadji Malick, tabarakallahu, moo ma invité woon fii ci waa Hizbut Tarqiyyah yi. Kon mbokk yi, mu ngi noonu Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, dañuy demaat seeti beneen kuréel waxtaan ak moom lu aju ci wàllu màggal gi. Ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, jërë ngeen jëf.